Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci Ndindy Actu TV. Tey nag moom dañu ànd ak waa SER APR, mu di les comités d'entreprise républicains. Ñu ñëw fii ci Centre international de cancérologie bu Ndakaaru, fekk si fii docteur Kassé, moom mi nga xam ne nag cancérologue la, di yëngu ci lépp loo xam day faj cancer. Mu nekk nag centre bu bees boo xam ne dafa am ay nouvelles technologies, ay machines yu sophistiqué ñoo fi nekk. Ñu ànd ak waa SER APR, ànd ak ki nga xam ne moo di docteur Toumbu mi nga xam ne moom mooy coordonnateur national bu comité d'entreprise républicain. Ñu ñëw tey seet si docteur Kassé, indil ko ay loo, ay madaar ak ay saabook yooyu, ndax moom dafa doon partenaire boo xam ne dafa amal njëriñ Sénégal. Alors centre bi nag moom la ñu bëgg a dugg dem visiter ko, xool matériel yi nga xam ne ñoo fi nekk, mu ànd ko ak chef de l'État, président Macky Sall. Mu nekk vraiment centre boo xam ne daal ñëpp ñi nga xam dañoo am tawat ñi nga xam ne moo di cancer ak yeneen feebar sax yu bari yoo xam ni ci àddina bi machine yi fi ne daanaka amuñu fa. Afrique, docteur, xam naa moom bu ñu duggee ba gis matériel yi fi nekk dañu xam ni Afrique fii Sénégal rek la am. Donc ñu ngi fii kon ci centre bi, ñu ñëw fas yéene ànd ak Malick Fadal Fall dugg xool matériel yi nga xam moo nekk ci biir ak tamit personnel de santé bi ak tamit naka la ñuy liggéeyee, incha Allah. Bu ko defee ñu ànd ak Ndindy Actu TV dem xool loolu léegi léegi.
Merci beaucoup. Maa ngi leen di gërëm li ngeen bàyyi seen lépp ñëw fekk si ñu fii ci Centre international de cancérologie bu Dakar. Ñi ngi leen di dalal, ñi ngi leen di gërëm te di gërëm itam kilifa gi nga xam ni gëm naa ni bu du toon moom kon lii duñu egsi xëy na fii. Waaw, mbaa bu ñu fi egsi kon du léegi itam. Waaw, kooku itam bokk na ci ñi nga xam ne ñi dañu leen war a ñaanal. Bokk na ci itam ñu war a ñaanal malade yi nga xam ni ñoo fi ñëw pour que ñoom ñëpp ñu trouvé waat seen wér gu yaram. Di ñaanal itam gone yi ci dëkk bi, ndax kat ëllëg ñooma. Tey jii bu lii mënee am, dama gëm ni pour suñuy doom la, waaye du pour ñun. Waaw, moo tax nag ma leen di gërëm ci liggéey bi nga xam ni moom ngeen ñëw dugal ci seen loxo. Ma gëm rek ni du yam fii. Waaw, dal leen ak jàmm, dal leen ak jàmm, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf docteur Kassé. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Ñu jàpp ni lu toll ni li nga def fii ci Sénégal jaadu na. Ñun SER ñi nga xam ne yow suñu xarit nga, suñu collaborateur nga, te dañu jàppale nag ci fànn bu nekk. Jàppale nga ñu ci wàllu xel ak xalaat. Man mën naa ci wax dara, Adi mën na ci wax dara ci li ngeen yëg nag ak li ngeen yëgul. Vraiment daf mu dem koy woo mu may conseil ci yu bare. Waaw, kon ku mel nii booleeg nag dañu jàppale ci suñuy activité ak suñuy action. Su leen fàttali ko, invité woon nañ ko ci suñu émission bu mag ci SER bi, mu ñëw sotti fi xam-xam bi nga xam ne ba léegi nit ñaa ngi ñuy woo naan ana docteur Kassé. Kon ku la mën a loolu ko su amee lu toll nii, jaadu na ñun ñi nga xam ne ay collaborateur am lañu, nu ñëw visiter ko, waaye itam wax dëgg Yàlla delloo ko njukkal bu baax a baax. Docteur Kassé nag dafa doon ki nga xam ni yaakaar naa ne au-delà du Sénégal dafa nekk ki nga xam ni amatul lu muy prouver sax ci monde bi, Afrique wala monde entier. Moo tax bu ñu ñëwee mu expliquer ñu fu mu jaar ba lii taxaw, donte méritu président ma ngi si, waaye moom mu ko togg depuis plus de 11 ans ba lii taxaw, yaakaar naa ni mérite bi aussi duñ ko koy delloo bu baax a baax. Ñun nag SER li nga xam ni moom suñu xarit la, suñu soppe la, suñu collaborateur la, dañuy am mbégte ñëw fekk ko fii, saafonteeg moom, mais itam jox ko engagement wu SER, que ni SER pare na, docteur, pour gunge la ci lépp li nga xam ni yaa ngi koy entreprendre ci wàll wi wala ci leneen, moo xam ci mobilisation la, moo xam ci sensibilisation la, ndax jàpp naa ne liggéey bi aussi jaadu nañu vulgariser ko ba Sénégal yépp suñ si eggee ñu xam ni lu mel nii am na Sénégal, te ku mel ni yow yaa ko togg yekkal ko président, président itam am vision bu toll ni nangul la, donc ñu mettre ko en œuvre, taxawal ko fi Sénégal. Kon loolu wax dëgg Yàlla moo taxoon ñu ni daañu ñëw fii nuyu la, visiter ce centre, waaye itam indaale as tuut si li nga xam ni daañu leen si jàppale en terme de produit, ndax du ñu nekk si jamonoy coronavirus te produit yu mel noonu war ngeen ko soxla.
Kon xam naa suñu paree fi ñu nekk rek, daañ fa dem wan leen lu ñu indi, barkeeloo ko rek. Waaye rek, encore une fois, di la wax SER mi ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla, surtout ci lii nga samp tey, mu nekk daanaka une première en Afrique, wala mu bokk par si les premières, mu am réussite bi nga xam ni Sénégal ak Sénégalais yi daañ si mën a faju, daañ si mën a sagu te daañ si mën a jëriñu. Waaw, kon docteur, loolu rek lu ñu doon indi comme kàddu. Xëy na jombul si délégation bi ku si bëgg a yokk kàddu, ku mel ni Soxna Marème Ndiaye, ku mel ni Abdourahmane ak ñu fi nekk ñëpp nag, macha Allah. Waaw, di la gërëm, di la sant nag si turu SER yëpp. Jàppal ni daal SER mi ngi ci sa gannaaw, SER dina la jàppale, SER dina la dooleel, te fépp foo soxla SER nag, bul hésiter. Soo ñu waxee, daañu ñëw taxawu la, daañu ñëw gunge la, daañu ñëw jàppale la, ndax lii nga yor mbiru Sénégal yëpp la. Kon képp kuy sénégalais, encore ñun ñi nga xam ne ay républicain lañu, lii président jàppale la, ngeen ànd ba li taxaw. Kon ñun fu président dee, kenn ñu fu def, kenn ñu fu bàyyi. Kon loolu rek ñu doon sànni ci kàddu, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu délégation bi fi teew, ñu ngi nuyu docteur lu bëree bëri, di la jaajëfal, ndax dafa mel ni si ñun nga bokk, ndax tey mun nañ ne si SER nga bokk, ndax SER lépp lu mu yëkkati, sa jëf-jëf mu ngi ci, sa xalaat ak sa yéene ak sa doole. Kon nag dañ lay jaajëfal lu bëree bëri ci loolu. Tey nag liñ fi gis, wax dëgg fa Yàlla, ah, du ma ne mus ñu ko gis de, waaye bëriwul, te yaakaar naa sax amul fii si, comme ni nga ko waxee, si Afrique ak ci dendu Afrique yëpp. Kon nag dañuy kontaan si liñ tax a jóg ñëw ba fii. Ñu lay xamal ne rek xëy na am ñu moyen, mais ci astuut bi ñu am, yéene nañ la si, te yéene nañ la lu ëpp loolu tamit. Te bu soobee Yàlla, lépp loo yëkkati, su fekkee ne yëg nañ ko, luñ si mën ak luñ si mënul, dinañ ànd ak yow. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñooy ay jigéen, ndax jigéen def naa ne ñoo yor lépp si mbirum santé. Dañ si yëngatu lu bëri, ndax ñu ngi ci xale yi, ñu ngi ci papa yi, ñu ngi ci yaay yi, ñu ngi ci lépp. Kon nag bu ñu ñëwee ci mbir bu mel nii, wax dëgg fa Yàlla, dañuy rafetlu teew bi ñu fi teew, di kontaan lu bëree bëri.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Docteur Kassé, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Ce centre bu ñu def visite guidée dafa prouver ta hauteur, parce que ku amul hauteur, amul xam-xam, amul vision, amul ambition pour son pays, du xalaat xalaat bu mel nii bay diisoo ak président de la République. Monsieur Kassé, vous êtes à féliciter et à remercier, parce que loo gis am na fu mu jóge. Macky Sall bu valider sa idée ou bien sa proposition dans le cadre de la santé, c'est grâce à toi, parce que boo xalaatul, xëy na moom amul xalaat bi. Xalaat nga, jàppale na la, jàppale na boppam, jàppale na Sénégal yi. Comme le coordinateur national lu mu wax ci SER, dañuy ànd ak yow tey ak suba ak ginnaaw suba, lépp loo yëkkati, parce que pour ngëneel askan bi, surtout sur le plan de la santé, dañu lay ñaan ngir Yàlla, loo yëkkati ñu yëg ko, ñu indi suñu taxawaay ak suñu mën-mën, même bu ñu mënul dara, ñu taxaw ànd ak yow. Délégation bu ñëw fii, ñu ngi leen di gërëm yéen yëpp, di leen baal ak aussi, parce que lu jar moo jar daal. Et puis lii président daf ko war a xam, parce que le président Macky Sall a beau faire dans ce pays, mais beaucoup de choses ne sont pas vues, ne sont pas entendues, c'est pas véhiculé. Sénégalais ñu bëri xamuñu yi, xanaa ku la gis rek ou bien ñu wax na cancérologie, cancérologie, mais ku gis bâtiment bi, gis matériel médical bu fi nekk, gis expérience ak xam-xam bu fi nekk, war na delloo njukkal docteur Kassé ak président de la République. Maa ngi leen di gërëm, di la sant une fois encore de plus. Docteur, merci beaucoup, merci encore, merci beaucoup.
Wax lii dafa am solo trop trop trop. Xam nga sama jeen wax sànq, waxoon naa la ni la ñun pare nañu pour gunge la si yu mel nii, ndax SER dafa bare ay comité d'entreprise yu ko seq. Lu mel ni tey waa Sen'Eau, Abdourahmane mi ngi ni fa la ñu nekk di yëngutu Via Diak, lu mel ni tey Sonatel, lu mel ni Senelec ak yeneen yeneen structure, yeneen entreprise yu fi nekk.
Yi nga xam ni lii nga wax tey, incha Allah daañu mën a def une planification ba ëllëg ñu ànd ak yow, entreprise bu nekk ñu dem toog fa. Yow mi nga xam ne yaay le professionnel de la santé, soo leen expliquer exactement l'opportunité, gëm naa ne kenn du la tànqam te kenn duñu tànqam lu ñun ñu ànd ak yow. Kon dama la doon rassurer rek ni incha Allah loolu moom daañu si jóg le plus rapidement possible, waxtaan, dem fekki entreprise yooyu, waxtaan ak ñoom. Li nga soxla si bourse, incha Allah am nañu yaakaar ni daan ko mën a am, mën a former vraiment des Sénégalais ba ëllëg ñu dellu si jëriñ Sénégal, incha Allah. Loolu rek laa si doon dolli.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Kon nag tey ñi ngi ñëwoon fii ci centre bi bu bees bi nga xam ni docteur Abdou Aziz Kassé moo ko fi def, ànd ko le chef de l'État Macky Sall. Tey nag waa CER APR la ñu àndaloon, les comités d'entreprise républicains, ñu ñëw seet si docteur Kassé, indil ko ay loowu madaar ak ay saabu ak yu demee noonu. Gis ngeen matériel yi nga xam moo nekk ci biir. Waxtaan na docteur Kassé, waxtaan ak ñun, wax dëgg dalal ñu. Alors ñuy gërëm bu baax docteur Toumb mi nga xam ni moom mooy le coordonnateur national des CER APR. Alors ñu di leen gërëm bu baax baax, di leen sant naa leen. À très bientôt ci beneen visite feneen, incha Allah. Ndindy Actu TV.